Na ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu mooy Muhammadu.
Muhammadu
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asraful mursalin seydina wa nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel fii ci xabru bi nga xamante ni mooy xabru Seydi Mouhamadou Mountakha. Ku nekk dégg na ko, mu nekk doom ci Mawlaaya Seydi El Hadji Omar Ndaw. Seydi Mountakha nekk koo xamante ni luñ mën a wax ci moom bëri na, ay karaama yoo xamante ni def na ko, waaye tamit moo njëkk a nekk xalifa Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ba tax na tey ñu ñëw fii nii ci xabru bi, gisanteeg ak mbokki taalib yi, ñu laaj leen lu sabab lu seen ñëw ci gàmmu gi, naka la ñëwee, naka la ñu def ci gàmmu gi. Lépp rek bëgg nañ pour KVTBM ñu wax ñu ko. Bu ko defee ñu ngi fii ci xabru Seydi Mouhamadul Mountakha rahmatullahi alayhi. Yal na Yàlla yokk ko leer, taaf ñu ci barkeem. Fii nag lu tax tey ñu ñëw fii, site bi di KVM di ki site boo xamante ni mooy site Seydi Mountakha, moo tax ñu ñëw fi tey. Directeur bi di Baye Taha Ndaw bëgg rek pour mbokki taalibe bi ñëpp xam ko, mu nekk loo xamante ni bëgg nañ ko xam, bëgg nañ ko xam bu baax a baax a baax. Waaw, yaay boy, yaay boy, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Nangu siyaar.
Di leen laaj fi ngeen jógee ko ak ngeen ñëw fii nii. Ah, bëgg nañ daal ngeen indil ñu ci ay leer.
Ñu ngi dëkk Daaru Salaam, Alaaji Omar Ndaw. Sant Yàlla bu baax nag, bu wér. Sant Yàlla rek ak suñu sëriñ su baax yi ñu ñaan ngeen ñaan si Yàlla daal. Lépp luñ fi ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lépp luñ bëgg si lu baax Yàlla moo ko man, moo ko xam, Yàlla nañu ko Yàlla may te may ko si njaboot gi, may ko bépp jullit. Képp ku fi dikk indi fi xaajo, xaajo boobu Yàlla na la ko Yàlla fajal. Sant nañ Yàlla bu baax, ngi suñu sëriñ si baax nañ, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla rek, da ñaan rek. Daaru Salaam lañ dëkk. Waaw, dañ dikk di siyaare si rek, da ñaan si Yàlla, da ñaanal njaboot gi, da ñaanal bépp jullit ak dëkkandoor yi.
Waaw, bu ko defee rek am na beneen soxna bu nekk ci côté am, xanaa mu ñu jox ko rek mu sànni ci ay kàddu. Lu ñu lay laaj mooy ndax ki tëdd fii ndax xam nga ko, ak fan ngeen jógee ko pour ñëw siyaara si, ak si kër gi ñu leen ci laaj tamit maanaam seen soppe ak ci mbëggeel ci kër gi. Loolu yëpp bëgg nañ ngeen indil ñu ko, indil ñu ci ay leeral.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, da julli ci sangu àdduna àllaaxira, di ñaan ci Yàlla bis bii teewee nañ ko ren, yal nañ ko teewee déwén yu bari ci darajaay Rasulullaay, darajaay Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Ñu ngi dëkk fii Daaru Salaam, kat Alaaji Omar Ndaw, dëkkam bu baax bu sell bii, fii la ñu Yàlla boole. Ñu koy sante Yàlla, da ko gërëmee. Tëdd fii nag mooy Mouhamadou Mountakha Ndaw, kooku moo jaaroon ci géej gi, moo da bàyyi Alaaji Muxtaar Ndaw ak Alaaji Saadex Ndaw, moo demoon Gàmbi jaar ci géej gi. Moom nag moo tëdd fii. Ñu koy ñaanal Yàlla xeesal yërmande ci kawam, di ñaanal suñu xalifa ba baax bi da Mouhamadou Bassirou Ndaw, Yàlla yàggal ko ci suñ kanam ak i rakkam ak i njabootam ak mboolem jullit ca may ko wér. Dëkkam bii kontaan nañ ci dëkk fi lool, ndax sëriñ bu baax la, ku jaboote la, ku yaatu la, ku bëgg njaboot, bëgg taaliba yi. Sant nañ Yàlla bu baax, gërëm leen bi ñu Yàlla boole ci xadara Mawlana Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Fana wér rek la ñuy ñaan, waaye tubaar fa kàll dëkkam bi macha allah, am na jàmm, am na xiwal, am na sutura. Ñu ngi koy sante Yàlla. Da leen ñaanal yéen ñii, da leen ñaanal yéen it, yéen ñi fi teew, yal na Yàlla fas seeni xaajo ci darajaay Rasulullaay, darajaay.
Defee télé bii nii, télé Seydi Mountakha la bu bees, ñu koy wax KBM KM Waaw, KMTV.
Wax nga dëgg, KMTV moom fan la nekk? Nioro wala Dakar? Wax nga dëgg. Baytaa Ndaw. Waaw, télé bi yal na ràpp ak jàmm, Yàlla barkeel ñëpp ñu fay liggéey. Yal na ngeen si jëlee yokk ba yëkku, da ngeen xam ne defal ngeen ko ku ko jara defal. Na Yàlla barkeel seeni mbir. Sëñ Muntaxa Ndaw mooy ku baax, moo jaaroon ci géej gi. Kooku moo da bàyyi Muxtaar, bàyyi Sadex, moo demoon Gàmbi jaar ca géej ga. Macha Allah, yal na Yàlla xeesal yërmande ci kawam. Télé bi Yàlla barkeel ko lool. Rajaay sang bi ci Medina, barkeem Nabil Mustafa. Alhamdulilah, dëkk bu baax ci ngeen ñëw. Alaaji Omar Ndaw kooku dee, macha Allah, lu ci waay wax romb nga lu ko ëpp, lu ci waay wax romb nga lu ko ëpp. Yal na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Seede yu am solo yi nga xamante ni seede nañ ko, waaye ñu ngi fii nii ak suñu benn papa ju baax yoo xamante ni dafa ñëw pour siyaare ci xabru bi, waaye ñu laaj ko ay kàddu rek fan la jógee ko, ndax xam na jëmu ju tëdd fii. Mu ngi nii, xaaral ñu laaj ko fan la jógee ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaare. Man maay Souleymane Jaxate, dëkk Caare, ca diggante Ndoofaan ak Maabo. Yàlla dafa def nag temps yi maa ngi Tuubaa, waaye kii da di suma sëriñ, di suma xarit. Ba nga gisee mu ñëw rëdd suñ jumaa ji Caare, man rek maa ko jaral mu wëññiwaat oto yi ñëw siyaare ma, door a dellusiwaat fii Daaru Salaam. Man maay Souleymane Jaxate, ci premier télécentre Caare maa ngi nii, waaye at yi yëpp maa ngi Tuubaa. Nekk na suma sëriñ, nekk suma xarit, ba nga xam ne bii lum guddi guddi ak lum naaj naaj danaa dagg sumay itte yëpp ñëw siyaare si ko. Waaw, man maa fi njëkk indi micro yi, su daan wax dëkk bi yëpp di ko jàpp. Man maay Souleymane Jaxate. Rajo biñ daan indi nii ci tool bi bu ñuy liggéey, man maa ko daan indi. Waaw, kon nag ñëw nañ ci bés bu tedd bi, ñu ngi kontaan di siyaare, di ñaan maqaama mi fi ne gën a yokku. Ñu ngi déglu ay waxtaan ñu bëri, xam nañ mbiri Daaru Salaam, kontaan nañ ci lool. Ñun waa Caare yëpp ñu ngi ciy kontaan. Maa nga Tuuba, waaye suma xel yëpp fii la ne. Waaw.
Bu ko defee rek sëriñ bi, luñ lay laaj mooy ndax lan moo la gën a marqué Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha, dundam bi mu fi nekkee, maanaam ni nga xamante ni bëggee woon na ko taalibeem ak nu mu doon jëflanteeg taalibe yi, loolu yëpp bëgg nañ nga indil ñu ci ay leeral.
Man dama bokkoon ci ñi nga xam ne sama baay Ibrahima Jaxate ak Ali Xàcca Dem bu Caare ñoo daan ànd di ñëw. Booba tool yi du ñuy bay sax gerte, bësi la ñuy bay. Ñu ngi daan bay fii ci boori Touba Saloum, di bay ci yoonu Nioro. Man boobu gune gu tuuti laa, damay takk saret bi koose rek laa mënoon bu ma ñëwee di toppatoo jur gi. Booba le ba léegi samay kilifa jëmbat ma ci wàllu Daaru Salaam, sama xol yëpp ci Daaru Salaam la ne. Moo tax fu ma mënta ne it, bu bés bi jotee dagg naa sumay itte yëpp. Suma oto sax laa daan indi, dama daan jël ba ma amagut oto, damay jël oto sax di indi nit ñi fii. Yàlla may dolli xewal, di ma dolli lu may am ak lu may siyaare. Di kontaan ci wàllu Daaru Salaam. Te sëñ bi da daan nëbb boppam, ndax sëñ bi daanu nangu sax ku ko jegeel nii rajo di wax. Soo jegee indi laan rajo bi, bu waxee tuuti rek nga dégg mu ne ah, lii de ëpp na kàddu nit de, ñu rocc rajo bi. Waaw, te loolu yëpp lu ci bëri fekkee naa ko. Waaw, ñun daal ñu ngi kontaan daal di dolli ñaan rek, ndax mbiri sëñ bi du luñ ñemee nettali sax, du luñ ñemee nettali, ndax moom dan daf ne boo wanee sa bopp doo feeñ, toogal bañ bëgg laa gis booba ngay feeñ. Waaw, moo tax mbiram du luñ ñemee nettali sax. Waaw, baax na. Kon nag ñu ngi kontaan bu baax, Souleymane Jaxate.
Waa kay, jërëjëf. Dégg ngeen Souleymane Jaxate dëkk fële Caare, kàddu yu am solo yi nga xamante ni wallahi ji sànni na ko si Seydi Mountakha, muy kàddu yu am solo. Mu nekk mbokk taalibe boo xamante ni ràññee nañ ko ci kër gi. Bu ko defee Souleymane Jaxate, ñu ngi lay wax ne jërëjëf, yal na Yàlla may ñu mawlud bu Yàlla nangu, ñu fekkee ko ay déwéni déwén ci barkeb Rasulullah. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax. Waa kay sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Bu baax di la ndokkeel.
Delloo ziar, delloo ziar bu baax.
Fii yaa ngi ci xabru Seydi Mouhamadul Muntaxa. Ñi la doon laaj rek yan yitte moo la tax a jóg ba nga mobilisé wu ñëw fii ci xabru bi pour dagaan soxla yi, ak fan nga joye ko ak noo tudd. Présenté wu.
Maa ngi koy man Omar Seck, maa ngi jóge diwaanu Ndofane. Waaw, ñëwoon ziar ji ci mag gamo bi. Fii laay gamo man de, ñu ngi ma tuddee El Hadj Omar Ndaw, waaye maa ngi tudd gën ma Omar Ndaw, tudd Omar Seck. Instant ñu ngi ñëwoon ci ziar pour ziar xabru bi, di def fas yéene faj ci suñu aajo yëpp, ñu bàyyi ko ci gamo bi daal ak suñu sëriñ, mooy suñu sëriñ El Hadj Omar Ndaw. Vraiment fii yegg nañ fii di fi ñëw ci ay ati at, ñu ngi ñëw fii di gamo, fas yéene di yéene vraiment di fi sakku ñaan. Waaw, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot ji, ñu fekkee ko ay ati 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 at. Waaw, ñun ñëpp ziar, di delloo ziar ñëpp, fas yéene ñaanal ñëpp. Waaw, Yàlla nañ ko def ay déwén yi déwén, Yàlla may wër ak gudd fan ci barke Seydina Ama, barke la ila barke El Hadj Omar Ndaw. Ok, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Ñu ngi fii ci xabru Seydi Mouhamadul Muntaxa rahmatullahi alayhi. Yal na Yàlla taaf ko leer ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu ngi ak Mohamed Diouf, di candidat boo xamante ni fii ci Daaru Salaam. Heureusement mu doon ñëw doon siyaara si, ñu fekk ko fii ci xabru bi mu doon daagaan boromam bi, waaye rawatina ci xabru bu sell bi di xabru Seydi Muntaxa bi. Ñu interview ko, laaj ko diggante moom Seydi Mouhamadul Muntaxa, waaye tamit diggante taalibe ak Seydi Mouhamadul Muntaxa. Bu ko defee Mohamed Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaara bu baax.
Jërëjëf, ziar nañ leen yéen ñëpp mbokk taalibe yi. Am mbégte tey ñu ñëw fekk leen fii ci xabru bi, ngeen di def liggéey bu am solo. Donc taalibe moom lii moo ko war. Donc ñun ñëpp ku ci nekk jàpp naa ne ñëw nga di def li la war, ndax Seydina El Hadji Omar Ndaw di doom ci di bàyyi ci di wayjur ci Seydi Muntaxa Ndaw, jàpp naa ne fierté la ci diine l'islam, fierté la si ñun waa Saalum. Su ko defee ñu xam loolu ñun ñëpp. Ah, diine l'islam nag yàgg na am ndaanaan, waaye nag El Hadji Omar Ndaw da cee raw. Jur doom ji toll nii Seydina Seydi Muntaxa, ku nekk xam dimension spirituelle am. Donc su ñëwee fii fekk leen fi ngeen di def, wax dëgg Yàlla liggéey bi am solo, rafetlu ko rek lañ mën a def. Jërëjëf.
Waaw, bu ko defee rek tey di mawlud, ma dégg nga sa biir kàddu nga ne candidat la. Bu ko defee muy dëkk bii nii di Daaru Salaam, ñun ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi fiy ñëw te gis nañ loo xamante ni lu ci bëri bëgg nañ di Daaru Salaam mobilisé wu wala Daaru Salaam fal candidat boo xamante ni dëkk bi lu ci bëri li nga xamante ni gaa yi ngi koy jàmbat mu saafaro. Yow ci anam bopp naka nga ci taxawee?
Jërëjëf. Tey nag wax dëgg Yàlla du ñu ñëw ba fii sax di wax politique, waaye nag di wax ci taalibe ak li ñu war. Borom dëkk bi muy El Hadji Omar Ndaw, man dafa àndoon ak sama maam depuis Ngambi, ñuy ko wax Boote Mbeng. Dëkk bi ma taxaw biñ koy tabax, sama maam ci ñi doon root la bokk. Donc paan ya sama maam doon root, su ma demee ba laaj dëkk bi, day mel ni kon man dama war a ñëw yeggali ay paan yooyu. Paan yooyu nag mébét lay doon, ndax dëkk bu mel ni Daaru ak dimension spirituelle am fi mu toll, wax dëgg Yàlla, comme li may wax rek, ab wàll yu moom segam demoon na ba ni Daaru Salaam dëkku bëgg a bay demal Medina Ndawen, waaye Daaru ville la, dëkku noppalukaay la. Kon day mel ni moom loolu moom ala kulli xaal Yàlla sunu borom def na ko. Léegi nag dañuy xam ana ci yan loxo lay jaarale ba mel noonu rek moo des, waaye Yàlla moom su wàll yu waxee Yàlla décrété na. Kon dañ naan yan loxo la war a mën a jaar ba yegg foofu. Te mébét yi ñu am incha allah, xam naa ne bés bi moom duñ ko ci mën a wax, waaye yéene la boo xam ne sunu maam boote mi nga xam ne àndoon na ak sëriñ bi moo ñu xamal avant muy génn àdduna ñu Daaru am nañ fi cër, jox wax ñu li nga xam ne war nañu fi, teg ñu ci yoon boo xam ne incha allah moom xam naa ne suñu ko réaliser, suñu deewee duñu layoo ak moom.
Ok, bu ko defee rek suñu kàddu balaa ñu koy daaneel, Lu tax nga ñëw ci bërëb bi, ci bërëbu Seydi Muntaxa bi? Yan maanaam image moo des ci yow diggan bi fi Seydi Muntaxa Ndaw nekkee, ak lan nga ñu mën a wax ci moom? Jëmm jooju nga xamante ni boo ko gisee sa yaram day daw wala sa xel dem ci Yàlla, boo ne ko jàkk rek da nga xam ne kii nitu Yàlla la. Waaw, kooku nag lañ la bëgg a laaj sa digganteeg moom.
Jërëjëf sëriñ bi, xam nga la dimension spirituelle de El Hadji Mountakha Ndaw kenn dootul ko gam-gamle, comme ni ma la ko waxee sànke, ndax ndeysaan nit ñi dañ koy woowee kéemaan, waaye ñoom ci ñoom duñ ko woowee kéemaan, ndax soo xoolee ñi bëri dañuy wax ci jaar bi mu jaar ci géej gi. Donc foofu moom dafa fekk ni moom dafa am lu doxoon digganteem ak jumaa ji. Muy lan? Muy dafa war a ñëw julli si, te jot na ndigalu boromam ne moom day julli si moom ala kulli xaal Daaru Salaam. Léegi nit ñi segam Yàlla da leen tëkk, ñi si bëri ndeysaan dañ leen tënk ci ay matière, ay suuf ak ndox ak yooyu. Moom dafa gis ne muy suuf, muy ndox, muy jaww, jaamu Yàlla lañ. Kon c'est sûr que su nekkee ci dëgg nga nekk, am benn dimension boo toll, quelles que soient les circonstances, Yàlla dina la tàggatal bépp matière ba nga xam ne lu la neex nga jëfandikoo ko ba am atteindre sa objectif.
Waa kay, bu ko defee rek kàddu yi yëpp nga yëkkati ko, macha Allah, jagleel ko jaamu Yàlla yi nga xamante ni ku ci gis, ku ko ci dégg rek di nga ci mën a am jàngat. Bëggoon nañ nga tënkal ñu ko ci français pour ñu ñuy déglu ci site bi, rawatina waa internet.
Je vous remercie encore une fois. J'ai constaté, je vous ai trouvé ici dans la grande mosquée de Darou Salam et vous êtes en train de faire un travail extraordinaire en tant que musulman, en tant que talibé. Juste pour vous dire que de Ndama à Darou Salam, en passant par Ngambi, en passant par Djamal, par Ngambi, en passant par Medina Ndawen, donc El Hadji Omar Ndao est une personne d'une dimension spirituelle extraordinaire. Moi qui vous parle, je dirais que c'est mon grand-père, c'est un grand-père à moi, parce qu'il était avec mes grands-parents, à l'occurrence Botembeng à Ngambi, vraiment une talibé qui m'a beaucoup parlé de lui et il m'a confié beaucoup de choses par rapport à ses ambitions pour cette ville, ce qui signifie que je ne pourrais vraiment déroger à la règle.
Je vous remercie, merci beaucoup. Suñu candidat bi nga xamante ni macha Allah am nañ ci moom yaakaar, surtout kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fii. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, te li nga bëgg ci Daaru Salaam tamit yàlla na Yàlla jox la ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Asubillahi mina seytaani rajim. Ba tey rek ñu ngi ci xabru Seydi Mouhamadul Muntaxa, ñu tasee fekk suñu mbokku taalibe bu baax ñu koy wax Mat Loum. Mu ñëwoon nag doon siyaara si xalifa mun Mouhamadul Muntaxa, ñu fekk ko fii mu bëgg ci wax ay kaddu rek yoo xamante ni kaddu taalibe la, waaye bëggam ak yitteem ci kër gi, loolu yëpp ñu ngi taxaw ak moom, ñu bëgg mu sànni fi ay kaddu rek.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di ziar mbooleem taalibe boo xam ne ñëw nga ak bi bëggoon a ñëw te Yàlla dogalul ñëwam. Waaye li may wax rek mooy fii ñu taxaw nii, du ma ne gulet lañ fi, ndax ñun li ñu nekk Alaaji Muntaxa moo ñu ko def, ndax ñun kat ak jomb saaxo ak sa baay bi nga xam ne moom moo waxoon ci Muntaxa jaar na ci géej gi. Sañ ci Yàlla moom bu ñu ko waxee kenn du wax te tudd la Aliou Diom. Ñun ñooñu nag man ci ñooñu laa coppi woon, waaye lu ñu mën a nekk Alaaji Muntaxa moo ñu ko defoon, waaye lépp Alaaji Omar Ndaw la. Ñun bu ñu xamee Alaaji Omar Ndaw, Muntaxa moo ñuy jàllale ci loolu. Fi ñu toog nag fii di wax nii, amuñu sañ-sañ wax lenn lay, ndax ay taalibe kese lañuy xeebu lañuy, waaye daal am nañu yéene lii ngeen def ak Farokh TV sax ñu ngi dégg nañ ay sites yu bari, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla jëmmal taxawaay bi nga xam ne moom ngeen di def ba mu gën a law ca kanam. Man moom amoon naa yéene loolu. Li may waxaat nag, taalibe boo xam ne tey ñëw nga, bu soobee Yàlla ci Alaaji Muntaxa, bu déwénee dina uteeg sa ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla daal kenn ku ci nekk li fi indi ci aajo Yàlla na ko Yàlla faj.
Saay rek baat, ndax kàddu yi du mën a gudd, waaye ndax am na loo kàddu yi taalibe bi kese lay doon, ñu bañ a waxee waxu sëriñ. Jërëjëf yow, ok.
Jërëjëf Seydi Mouhamadou Mountakha la. Bëgg nañ koo xamante ni mën nañu ci sànnil ay kàddu rek, waaye fii lañ ñëw rek. Bu ko defee rek, mbokki taalibe yi, gis ngeen nu ñu nekk bi suñu mbokku taalibe Mouhamed Diaw, ñu ngi koy jox kàddu gi, moom tamit dafi ñëw nekk benn élément boo xamante ni na pour KMTV la. Mu nekk koo xamante ni ku bëgg kër gi la, koo xamante ni xam naa ko bu baax, muy sama collègue boo xamante ni mu lu ma mën a wax ci moom bëri na, waaye bu ko defee rek ma jox ko micro bi mu sàddi ci ay kàddu.
Waaw sëñ Adama, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ci nekk ci, macha Allah, moo am solo lool. Ñu ngi leen di jaajëfal, di am kontaan bu baax ci bis bi nga xam ne moo nekk juddug mawludu nabi, juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko màggalee fii ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Ñëw nañ ak suñ man-man ak suñ kemtalaay kàttan, lépp loo xam ne nii mën nañ ko def ci guddi gi muy lu baax, dañ ci def suñ kemtalaay kàttan. Tey nag Yàlla dogal na suñu interview bi ñu ngi koy defee fii ci bërëbu xalifa Mouhamadul Mountakha Omar Ndaw. Mouhamadul Mountakha Omar Ndaw nag buñ ko waxee, wax nañ koo xam ne nii ku kéemtaane la woon, koo xam ne nii nitu Yàlla la woon, jege woon na Yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg baayam. Kooku nag ci bërëb bii lañ nekk fii di waxee. Seydi Mountakha nag buñ ko waxee, wax ko ci Daaru Salaam, ni mu nekkee woon ci Daaru Salaam, yaatal gi, toppatoo njaboot gi, toppatoo dëkk bi ba Yàlla wàccee ko. Tey ki fi nekk di xalifa Cheikh Mouhamadul Bassirou Omar Ndaw, yàggal ko, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko jàmm, mu am jàmm lool ak ay rakam. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Mouhamed Diaw, bëggoon nañu xam fan nga jógee ko ñëw ci fii dëkk Seydi El Hadji Omar Ndaw bi pour ñëw uniquement pour màggal, pour gàmm.
Waaw jërëjëf, ñun ñu ngi jógee dëkk bi ñuy wax Kër Maodo Diaw, nekk ci région Kaolack, commune de Médina Sabax. Fa lañ jógee ñëw, fas yéene ñëw fii màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kooku li waa ji di wax rek, képp koo xamante ni màggal nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saw sa texe moom doxut loo xamante ni lu ñuy werante la, incha Allah.
Waaw Mouhamed Diaw, bu ko defee rek am na benn woy bu may dégg sa sëriñ bu baax ba mooy Seydina Alioune Diom, moo la yar, jàngal la alquran. Du mu ne gulet ci kër gi, maanaam dafa am loo xamante ni dañ ko def ci yow ba nga dem yow ba gisal sa bopp cofeel ba tax nga bokk ci tey. Sa sëriñ boobu am ay fent woy yoo xamante ni moom fent na ko, ban moo la ci gën a frappé wala ban nga ma ci tëjalee rek?
Waaw jërëjëf Adama, sëriñ boobu moom ba mu waxee ci moom dama ci kontaan, li ñu xam moo ñu ko xamal. Kon nag bu demee bay wax ci taalif ci Seydi Mountakha, taalif boo xam ne ni yitteel na taalif yi, yitteel na képp koo xam ne soppee xalifa Mamadou Mountakha nga, loolu dañ ci sawar lool incha Allah. Alhamdulilah, sant leen buur Yàlla moom mi ñu jagleel tey ñi woy Mountakha.
Alhamdulilah, sant leen buur Yàlla moom mi ñu jagleel tey ñu way Mountakha.
Ndaw doonu nga sa baay saayiran wa baatin, dawut lu ñuy weddi loolu moo wóor.
Alhamdulilah, sant leen buur Yàlla moom mi ñu jagleel tey ñu way Mountakha.
Ndaw borom karamaan lay karamaan ju yéeme, koko weddi laajal réewam Gambia.
Alhamdulilah, sant leen buur Yàlla moom mi ñu jagleel tey ñu way Mountakha.
Mountakha borom wilaaya lay borom lijaaba la borom fatul akbar, loolu mooy nga neen.
Alhamdulilah, sant leen buur Yàlla moom mi ñu jagleel tey ñu way Mountakha.
Waaw jërëjëf, lii noonu lañ waxoon ne nañ ko ci barkeeloo, di ñaan Yàlla Nangu ñu gàmmoo gi. Képp koo xam ne ñëw ngi fi, maa ngi ñaan Yàlla ci barke maqaamam Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, lépp loo xam ne jàmm nga ci Yàlla, Yàlla nangul la ko. Di ñaan nag suñu seen bi nga xam ne mooy KM TV, di TV Khalifa Mouhamadou Mountakha, ñu ngi jagleel ko seen bi nga xam ne moom lañ nekk fii di wax, ñaan Yàlla yëkkati ko ci kaw a kaw bañ koy gis ci réew mi ak biti réew, àdduna bi tout, incha Allah.
Ok, jërëjëf Mohamed Diaw.
Ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu mooy Muhammadu.